Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Cas corona yi jàllaañoo ci réew mi moo jaxase kilifa yu réew mi. Lii Quotidien moo bind loolee ci xëtamu njëkk. Ubbil yéenekaay bi. Démb ci dimanche ji rek, bilan bi wax na 80 cas coronavirus yu yees yu am ci réew mi, kenn ku ca ñàkk bakkanam ak juróom-ñetti nit yu feebar bi tëral ba ñu nekk Sowétas. Tolluwaayu mbas mi ci réew mi, lii Quotidien nee nañu moo waral jamono ñi toll alkaati yi ñoo ngi mel ne fitt gu mbër sànni. Nekk rak ba njiitu réew mi waxee ne nañu taxaw ci mesure barrière yi, gën a taxaw ci ñu waggar ko ba ñu respecté ko, waxe ko ca ndajam conseil des ministres. Journal bi nee nañu boobu ak léegi takk der yi ci réew mi amatuñu jàmm, bari na ñu ñu jàpp ci réew mi ndax ñàkk a masqué wu. L'Observateur ne ñu waxi couvre-feu yi ñuy ruumandaat ci réew mi, bari na spécialiste yu jàpp ne bu ñu ca tàbbi waatee, risque bu rëy lay doon ci état bi. Kenn ca ñoom di docteur Kali Niang, sociologue la, wax ci L'Observateur ne bu ñu fendiwaatoon it beneen couvre-feu, gëmul ne askan wi danañ ko wàccoo ak moom. Khalifa Ababacar Diagne ji psychologue conseiller ne ñu bu état bi waxee ba dugalaat couvre-feu ci réewum Sénégal, bu boobaa risque bu rëy lay jël. Économiste bii di Mohamed Dia jël kàddu gi dolli ñu ci ne bu boobaa it li mu nar a yàq ci koom-koomu réew mi kenn du xam fan la yem. L'Observateur xamal ñu ni cas garaaw yi jëlaa ñëwee ci hôpital Fann, ci hôpital Dalal Jàmm ba ca Géejawaay. Nee na ñu it léegi li ñu seetlu moo di jàngoro ji fi mu ëppee moo di ci diwaanu Ndakaaru, ca Kees, ca Ziguinchor, ca Fatick ak fi nga xamante ne ji moo di ca fi nga xamante ne ji kon moo di ca diwaanu Njaaréem, fa la wopp si ëppee. Vox Populi nañu li ëpp moo di mbas mi ak ni mu mel fan yi ci réew mi. Semaine bii ñu génn rek am nañu lu mat 500 cas. Cas beneen bu journal yi xëy di cas moo di cas bu Khalifa Ababacar Sall. Journal La Tribune bind ne kii di Souleymane Jules Diop moo wax démb ci émission Grand Jury ci rajo Futurs Médias ne Khalifa Ababacar Sall ak Macky Sall réeroowuñu, ñoo ngi gisee, ñoo ngi waxtaan. Mu di kàddu yooyu yéenekaay bi nee nañu ba mu jibee ci la ko porte parole bu Khalifa Ababacar Sall di Moussa Taye weddi ba mu set wecc. Xam le ne Khalifa Sall bu doon gisee ak Macky Sall du umpu kenn, du doon lu ñuy xumtoo, dañu koy wax ca kaw baa ñu wane ko ñëpp gis ko. Waxi Souleymane Jules Diop joojee mu wax ci émission Grand Jury ci rajo Futurs Médias, journal Vox Populi ak Le Quotidien xëy nañu ko bamtuwaat. Mu di kii di Khalifa Sall réeroowul ak président Macky Sall. Président Macky Sall ci xët mu njëkku la Sénégal, journal bi xamal ñu ne langam gi tasaaroo, àndandoom yu njëkk ya demoon ba kenn ku nekk jël sa yoonu bopp, loolee lay seet nu mu leen dajalewaatee. Moom Macky Sall gisee na ak kii di Moustapha Cissé Lo ba waxtaan ak moom ca këram ga ca Mermoz. Te it ñoo ngi wax ne mi ngi na si pexe ngir gisee ak Moustapha Diakhaté. L'Observateur xamal ñu ci weneen wàll ne Moustapha Cissé Lo ak Yakham Mbaye juboo nañu. Première dame bu Sénégal di Marème Sall moo leen jubóole. Juboo ak ànd gi am ci diggante Macky Sall ak Idrissa Seck, Sud Quotidien gis na ne ña ca nar a yàqule ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar. Àndub Idi ak Macky, yéenekaay bi jàpp moo di dansele ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Walf Quotidien nañu Idi day moom jamono ji waxatul dara, ma ngay bànneexu bu baax a baax ci Conseil économique, social ak environnemental, di ràbbu aw yoonam, ma ngay recruter ay nit yi boppam ca kër ga di leen fa duut duutal. Jël na fa Awa Gueye Kébé, jël na fa docteur Lamine Ba, jël na fa it Kumba Nguy Thiam. Macky Sall moom it ma ngay lijjanti boppam. Anki dina kay moo ko bind ba xamal ñu ne am na kuréel goog mi ngi ko samp ngir mu taxaw diggam ak i bañam. Kuréel ga Task Force républicain la ñu ko tuddee. Juróom-ñaari ministre de la République ñoo ca nekk, 20 directeur général ak ñetti député yu bokk ci APR. Les Échos nañu lu aju ci ñooñe mu tànn tànn na leen ba wax leen li muy séntu ci ñoom moo di li ma leen sant bu leen ci bañ dara. Parti bi dafa wékk ci yéen yaakaar ngir ak ëllëgam, waaye ngir développement. Ministre développement industriel, petite ak moyenne entreprise di Moustapha Diop, Source A nee nañu ma nga woon ci Assemblée nationale keroog, wane na fa boppam ba ñu koy woteel ab budget. Fa la waxee ne ginnaaw plateforme bu jam ñaajo bi nga xam ne Sénégal participé na ci ci lu toll ci 20 milliards ak juróom, ñi ngi waajal deuxième phase bi. Mu di lool koppare yi ñu ci war a financé mi ngi toll ci 60 milliards. Ba muy jano ak député yi, moom Moustapha Diop, Source A tegal ñu ci ne wax na it ab parc industriel bu pharmaceutique boo xam ne war nañu ko def ca Tiwaawoon. Beneen ministre de la République bu newoon ca député yi moo di ministre Omar Sarr. Les Échos nañu moom ministre mine ak géologie sulli na fa ay mbóot yu rëy ci li génne Karim Wade ca kaso ba. Wax na ne Karim Wade xamoon na ne dafay génne ci kaso bi, moo ne ma woon naa garder secret bi, bàyyam Abdoulaye Wade sax bu ma ko ko wax. Yéenekaay bi nañu li mu dem fekki Macky Sall am ñu bari ñu ko cay ŋàññi. Omar Sarr xam le ne ne li mu def réccu wu ci dara te it warul kenn. Kenn ki di Pape Samba Mboup moom it xëy na sulli ay mbóot yu rëy ci centre de redressement yu Serigne Modou Kara yi. Yëral xët mu njëkku Le Quotidien. Pape Samba Mboup nee na ba mu fa bëggee yóbbu ay jarbaatam, Serigne Modou Kara 20 millions yu manqué benn la ko laajoon. Mu ne it jarbaatam yi ba ñu fa demee ca centre de redressement yu Serigne Modou Kara yooyee, tuxum yàmba ak way la ñu fa nekkee woon.
Universel Pousse, comptoir commercial.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.